Léegi nag ay adversaire u bu ñu ñëwalee ci combat ba pare, nga jox ma adversaire u général Malika.
Waaw, loolu dafay neex a waxtaanee, Baye Balla, parce que boo xoolee làmb moom, saa yu dimanche weesoo rek nga dégg félicitation, dégg tamit di courage. Ndax man dama yàgg a taxaw ne Alioune Seye numéro 2 bu pexeem sottiwul du jël général Malika. Ñàkk pexe moo tax mu jël général Malika. Baye Balla Mbuub, général Malika du mbër bu ñuy may sens. Mbër boo koy may sens dafa am loo koy ëppalee, wala mu am lu mu la ëppalee. Exemple, booy waranka, man mën naa koo may sens ndax moo ëpp cote de popularité, moo ma gën a jar, mais maa ko jiitu ci làmb, gën ko jege VIP yi. Dama koy may sens pour bu ma daanee dem, mu may ma may ko sens pour bu ma ko daanee am xaalis, bu ma daanee ma am xaalis. Mais général Malika du mbër bu ñuy may sens. Xëy na ñoom ñaar combat la ci taay, ci dayoo, ci lépp. Mais Alioune Seye numéro 2, dama yàgg a taxaw ni Baye Balla, quatre combats yi mujjee jóge ak général Malika bokkuñu. Ñooñu mu daan, général mën na leen daan ci 3 minutes ñoom ñëpp.
Déet waay.
Non, différence bi dafa bëri de. Xam nga problème bi mooy làmb, des fois nga koy waxtaanee day xaw a compliqué ci dégg-dégg.
Quench laa lay wax de.
Mais déglu ma, Quench champion la, ndaanaan la.
Moo daan Moo daan ta.
Mais du xeexkat. Pour Alioune Seye privilège sa bagaaram tuuse ko yàq bëreem dafa yomb. Moo daan te mbër la, champion la, mais dafa bëri lu rus ci moom depuis arène nationale samp. Saa buy ñëw arène nationale day ñàkk repère, day ñëw dugg si ñu ne ko taxawal tuus, mu tuus, ñu ne ko ñëwal bëre. Mais kañ doo tranquille quoi pour man, parce que toujours day bëre à domicile boo xamante ni du teel a ñëw. Combat bi mu ñàkk arène nationale yépp, boo seetloo loolu moo ko ñàkk. Nga ñëw ne Issa Pouye champion la, ndaanaan la, mais bi muy bëreeg Alioune Seye mënut a yëngal Alioune Seye numéro 2. Zos champion la, ndaanaan la, mais ni bi muy bëreeg Alioune Seye, bu ko Alioune Seye waroon ndomb sax mënu koo daan. Léegi ñi nga préparé ñoonu, soo jëlee général Malika, préparation yi du doon benn. Te pour man Alioune Seye numéro 2, combat bi date bi dafa jege ci moom. Baye Balla, kii préparé ki pare mënu ñooyam. Général bi mu jëlee Alioune Seye dafa pare. Bu combat bi nekkoon dimanche mu jël ko. Alioune Seye def année balance, chaque instant hivernal lay nekk ci moom, parce que Baye Balla, koo xamante ni ma ko suuf naanoo ndoxu petite, loo yor sa xaalis lay jar. Soo yorul xaalis da ngay am problème. Mooy nga jël làmb rek def ko ce soir, yenn kase yi bu la bëggee romb faaw nga dem jël ko. Loolu tax na mu jël combat bi. Bu ñu waxantee dëgg, léegi bi mu jëlee combat bi, ni mu waroon a aborder pour man entraînement yi des na. Bugguma sax di wax ci mbër mu daanu, parce que day mel ni dafa daanu nga di. Des fois mbër daanu ba pare, man ma critiquer la ci sa état de forme donte da ngaa daan. Gis nga kii combat am ak Safara bi ñu taxawee, même bu ko Safara daanoon moo mën Safara. Booy waranka mii, ça veut dire certes ne dox nañ ay adversaires yu bari mujjee ci Safara, parce que boo xoolee ñaari taxawaay, état de physique, da ngay xam ni kii dafa pare, kii parewul. Ah.
Spécial boobu noonu, ñaar ñooñu ñëpp dox nañ ko.
Dox nañ ko pour si journée bi.
Waaw.
Far sottiwul. Il paraît que ma déggoon.
Maa ak ñoom ñoo mujj adversaire bi mujjee bëre.
Moom Safara dañ désisté woon après.
Combat bi yàqu ko, defara ko defaruwaat.
Jeex jàmm moo boole woon ak ñaar ñooñu ñëpp.
Parce que préparation bi Safara waram pour daan kii indiw ko arène nationale.
Yow li nga wax dafa war a leer de.
Si.
Waaw, nga ne spécial bi.
Dama ko ne spécial boobu noonu man lañ programmé woon pour ma bëre ko ci bés boobu noonu. Yaa ngi comprendre, combat spécial bi.
Combat spécial.
Parce que ñaar ñi mujjee bëre spécial, boo xoolee maa ngi ñoom ñoo bokk benn adversaire bu ñu mujjee bu ñu bëree muy jeex jàmm. Te ñoom ñaar ñëpp dañoo niil ak jeex jàmm. Man ma ñëw éliminer jeex jàmm. Maanaam du woon sax yoon sax nga naan sax da ngay bëre ak ñoom, yow da nga waroon avancer dem sa yoon. Mais moment boobu noonu ak affaire nu mu xawee kii, suñu ménagère woo na ñaari mbër yëpp, ñu ne pare wuñu pour bëre, ñu boole leen ñoom ñaar ñu jël. Si, parce que gars yi kenn ku ci nekk tamit da ngay xool nu mu ñoom. Peut-être que dañu xool nu mu gën a yombee quoi.
Waaw, mooy li ma la wax léegi. Léegi moo tax bi mu simmeekoo nga gis Safara simmeeku, Safara jom jaa bari rek. Mais xëy na lii du woon sax combat am. Kii tamit buggul toog di xaar keneen. Day ñëw jël ko daal di koy daan. Léegi nag loolu moo nekk ci combat bi. Kon Alioune Seye dañ koy encouragé, di ko wax ni am na cër ci làmb. Ndax Alioune Seye yaram ak tegginam ak fonk ak lu làmb, ñàkkagul dara ci làmb.
Ah, mais ak fi mu nekkoon, fi mu toog, fi mu toogoon, fi Alioune Seye nekkoon actuellement nii, pour man dootu fa nekk de.
Non, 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 parce que il faut mu wàcc bëreeg ñenn ñi, bàyyi bal la. Non, parce que période bi nga xamante ni tey taxaw na pour samp bëgg a bëri Gris Bordeaux, xëy na peut-être dafa amul promoteur bi ko dox. Bëggoon na bëre ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, peut-être dafa amul promoteur bu ko dox. Bëggoon na sax bëreeg Zarko. Mais bi mu demee ba jël général Malika, man li ma mës a gëm mooy général Malika mooy favori Alioune Seye numéro 2. Ma wax ko ñu bëri na man du ma jël sama favori Babacar naan da ngaa njëkk ci làmb ak njëkkoo. Damay xool ci parcours bi yu mujj yi ngeen def ak ci compétition bi. Ma ne même Alioune Seye numéro 2 buy daan général Malika, Stratégie wala indi Baye Balla Mbuub. Toujours ma ne mag warul dàq ji, daa war di kar. Alioune Seye, combat yi mu jógee da doon dàq ji, day taxaw ci centre gravité adversaire bi, sëqatal la, door la une deux, nga këpp mbaa mu këpp la. Mais booy bëree général Malika, da nga war a tas combat bi, désecté ko, saam ko, saam 200 saam 300, lu waaye indi jaay ko. Mais dafa taxaw ci axe adversaire bi. Te bi mu njëkkantee jàppante, général dëpp ko naa fudd ak moom, xam na ni doole doxul jàmm. Te loolu laa mos a gëm ni général moo ëpp doole ki nga xamante ni mooy Alioune Seye. Léegi nag stratégie bi mu waroon indi, malheureusement andiwu ko. Man boo xoolee avant muy jël uppercut bi, am na coup bu yàq lambam avant uppercut bi. Même bi ñu demee ci làng njëkk a xeex, Alioune Seye jël na fa coup, du ko nettali ku Yàlla bind. Moo tax bi mu ñëwaatee, général dafa ñëw njëkkante ko moom ci xeex bi. Te pourtant général du débuté bagarre, mais day riposter. Alioune Seye moom mooy débuté, mais laaj ma lu yàq bëri Alioune Seye numéro 2.
Lu ko yàq?
Ay waay waay waay, tànk bi général Malika teg daaw ko teg.
Waaw, moom laa la wax, gauche bi.
Pied droit la général lan xam ci moom.
Ñoom rek.
Mais gauche bi la teg pour fatt xeexam, ubbi xeexam.
Mu ñëw indi gauche.
Bay Balla, boo bëggee lal da ngay saraxe mat la.
Dëgg la.
Ku bëgg a joñ tooy ku la mën. Moo tax làmb ji man bi ci Alioune Seye daanoo, amul fenn fu ma bettee.
Léegi adversaire u général.
Dégg naa nag coow li bari na. Boy Niang général, Boy Niang général. Gis nga mbër mu dagg licence, koo laaj sa morom ku dagg licence booy waranka jaadu na. Tey bu ma daggoon licence tey, yow laay laaj. Kan moo koy dindi? Laajul basketteur, laajul kuy rit bi, laajul kuy dawal vélo, mais mbër la laaj. Am na ci droit. Mais man Ndiaga Sarr, sama xel mu sell, man su ma yoroon général Malika, xam nga laa koy dee: demal nga jël Lac de Guiers numéro 2. Xam nga lu tax? Day coow li mooy bari rek di yàgg. Mais war rabbul kaaba ka Boy Niang du ko jël. Léegi nag souvent ñiy bëgg mbër, li général laaj ni mu am coow am buzz, d'accord naa ci ak moom. Mais bu toogee ci ruqam, non, bëree gut ak Boy Niang numéro 2. Bàyyi bàllam bu dee dëgg la Yàlla bëgg kul xaq walaw kaanal mu ran. Lac de Guiers numéro 2, xoolal ci mbër yi nekk ci kaw, ñim daan ñëpp a ngi ci VIP yi, waxuma la ñi ko daan de. Bakkal sa baaram ba Lac de Guiers moo daan Siteu, moo daan Boy Niang, moo daan Ada Fass, moo daan Tapha Tine. Te ñooñu ñu ngi ci plafond bi. Moom bàyyi ko toujours, ku ñëw muñ la ñëwal nga daan ko mbaamu daan la nga yéeg. Général Malika bu jëloon Lac de Guiers numéro 2, en aucun cas mi ngi ci biir VIP yi.
Mooy avantage bi.
Boobu mooy avantage am. Xam nga lu tax? Lac de Guiers numéro 2, boo ko waxee du ko sañ a bañ, day ñëw pour jël ko parce que am na problème mu combat. Te mbër la moo xamante ni gars yi sawaruñ ci moom. Poids lourd bu toll ni général Malika bu taxawee taxaw sa kaw devancé la pour bëgg a bëre ak yow, waroo koo waroo bañ loolu. Xam nga taxawoon naa fi ne la presse bu ñu koy Lac de Guiers bu ñu koy indilee avance su presse, da ko war a jël force. Parce que day mbër boo xamante ni nii promoteur yi li ñu koy décroché di wax ci moom bariwul. Loolu nag des fois Yàlla mooy wërsëge ay nit. Ba Balla chaque jour moo wax ko, wërsëg dina tax yaafus yëpp jàmbaar.
Dëgg la.
Te ki yaakaar baayam ak ki baayam yaakaar war noo ànd.
Déedéet.
Ndax tey booy waranka mun naa ko jiitu ci làmb, am lu ko Yàlla may ci làmb, naa ko nangul, wërsëgam la. Mais taxul mu mën ma. Léegi su taxawoon diggante ma Lac de Guiers numéro 2, bu ñuy tàqalikoo, te général Malika ak mën a daan Lac de Guiers numéro Mais buñ tàqalikoo, général day dugg ci biir VIP.
Non, li nga wax dama koy Non, li nga wax dama koy Avantage général bu Malika pour man mu dem bëri jeg Lac de Guiers la.
Mais loolu mooy làmb ji.
Parce que Lac de Guiers numéro 2, boo ko daanee, li tool yi bari bari bari, amul kenn ku ko daan ci làmb.
Déedéet.
Ma seen a ko daan. Tey boo ko daanee, da ngay am beneen avantage ci làmb, te sa porte làmb day gën a ubbeeku. Nii may wax ak yow nii rek, fi mu daanee Alioune Seye numéro 2 nii, képp ku ñemewu la jël avance su général bu Malika, pour man da nga ko ragal. Parce que làmb léegi dootul ak maas dabante la. Te booy bi fi mu ne bokk na ci game bi. Alioune Seye numéro 2 laa daan. Ci kaw laa jëm. Xanaa du ma daan Alioune Seye numéro 2 di reculer ci ginnaaw. Mais ku ne xam na ni Père de Gaulle nee na ñoom leneen la ñuy xaar.